Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñ vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.
Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi leen nuyoo, jox leen seen wàccuwaay. Tey nag ñoo fi ñëw nara vaar sëriñ yi nga xam ne nii ñoo fi nekkoon di wax ne Boy Niang mooy daan Modou Lo, te tey Modou Lo daan na Boy Niang jël bu amul benn werante, rawatina Mara Niass Selbé Ndom mi ne woon dañuy match nul. Yéen ñëpp dinañ leen vaar. Sama gars yi, ñu seetaani vidéo bi, bàyyi leen seen fen yi nga xam ne nii moom ngeen nekkee naan Boy Niang mooy daan, naan kii mooy daan, kii mooy daan. Chaque année ngeen di wax diw mooy daan, Yàlla weer leen.
Noonu première bi dafa lëndëm. Maa la ko wax de. Nañu wax nit ñi dëgg, di jox nit ñi dat yi ñu dund ak ñoom, àggandoo ci ak ñoom. Pikine, nee naa la Pikine ci diggante Boy Niang ak Ama Baldé, dama ne la roi des arènes daf ma fay xeeñ. Mas naa la ko waxa.
Waxoon nga ma ko de.
Dara tuxoogu ci. Te lu ci tuxu ma wax la ko. Dara tuxuwu ci. Bi ci topp booy dafa am lu ma waxoon ci roi bi, ñu bari di ko weddi. Waaw, ma ne daa nekk ci ay guddeem yu mujj, moom Mamadou Lo. Moom Mamadou Lo mi yor roi des arènes bi. Ndax damaa gis mu war a lëkkaloog ay nit ñu weex. Ma gis ko ci côté tali. Waaw, ay procès yooyu nag daanaka day xaw a gën làmb ji. Buñ man damay gis nga ku Yàlla bind ci Sénégal, man maa la dàq seet, bindal denc. Roi bi dafa am ci loxo yu muy jóge. Damaa gis roi bu bees Sénégal. Waaw, bu dul Mamadou Lo, damaa gis beneen roi des arènes ci Sénégal.
Buur rek lay def. Dafa désolé waay.
Su ma gisee sëriñ di wax naan làmb ji nii lay demee, nañ wax côté yu muy daanu. Waaw, mu gën a leer. Gis naa leen ñu songoo. Mais bëre bi neexul. Non, bëre bi neexul. Bëre bi ñoom liñ ci foog, li ni ci nit ñi foog naan bëre bi deret day am. Ardo. Non, man gisuma loolu vraiment. Waaw, parce que man sama seet maanaam day leer. Bu njëkk ba daf ma doon dal ci Balla Gaye, bëgg gu ma bëggoon Balla Gaye moo tax du ma sax xool. Balla Gaye rek laay gis. Balla Gaye rek laay faral. Dama am ci làmb ay at yu bari. Dootuma defe ci loolu. Dootuma defe ci loolu. Waaw, pour l'instant. Maanaam comme ni ma ko jote gisee. Gisaguma daal maanaam victoire bu leer. Yenn saa yi ñu wax la benn tur, mais yenn saa yi nga gis image boo xam ne nu mu ni nga ko bëggee amee wu ko noonu. Am na image bu ma gis, mais mënaguma ko wax. Parce que il faut ma toog, Yàlla moo may woon, man duma ko laaj sax. Barakatu laa ilaha illallah. Duma
Rab ndayam li du réew waay wuu, mais doon sénégalais moo metti ndayam.
Lañ naan njuuma noo sant mun a wele.
Ki c'est vrai, ñeme naa jël sama doom sax, ñu xool waa Parcelle ku fa am doom ñu jël ko teg ko. Sama doom laa gën a bëgg, sama taaw bu jigéen. Sama taaw bu jigéen ñeme naa ko jël teg ko ci làmb ji, ñoom ñu xool ku fay teg luñ teg. Barki Alxuraan, Boy Niang day daan Modou Lo. Billaahi wallaahi wa taalaahi da koy daan. Musuma waat ci làmb nag, mais billaahi victoire bi nu ma leeree, su ma xamoon man sama ajana noonu lay reeree. Barki Alxuraan yi kerim, Yàlla ma fi Yàlla jëlee balaa ay suba. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Waaw.
Ci lamb.
Waaw, loolu.
Buur rek lay def.
Mooy yéen.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñ vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.